Deram.
Mais boo ko suturaalee nag nu may def? Yow à tout moment da ngay suturaale Jibi.
Yow man Jibi laa njëkk xam ka yow, te pourtant mosulu wax ci yow lu bon.
Parce que xamuluma dara. Parce que yaa ko suturaal, yow yaa ko suturaal, ma leer ma mi ngi fi ñëw su ma génnee mu dugg. Loolu yaa ko suturaal. Te man joobee ma noonu lu ma gis dama koy wax boobu ba léegi nag ba may ngay wax ay waxu Jibi ba léegi xàmmeetuma la.
Tey mu neex.
Ça va grand bi nag.
Teel sa loxo. Yow kay li moo tax bu ma la waxaan kaa ñu ànd fii nii munoo ñëw, yow munoo ànd ak man fii, ànd ak may jëw ndeke ak fi ñu jaar yëpp man ak yow. Yow est-ce que deretu gor mu ngi daw ci sa veine yi? Non, je pense pas. Yow ak fi ñu jaar yëpp, façon taxaw bu nekk ma taxaw la ko, nga war maa jëw tey. Allez.
Mais grand kii ju ma la lan la da nga xamul rek, après naa la expliquer nga gën a.
Tu oses di ma expliquer? Man duma ko fi xaar sax, puisque je vais pas perdre mon temps ak vaurien bu mel comme yow. Mais j'ai trois choses à se demander. Man ak yow kan mooy jàppale moroomam?
Mais grand yaa may dimbali.
Ok.
Mais après naa la expliquer.
Man ak yow kan moo utal liggéey moroomam? Kan mooy taxawu moroomam?
Yow yaa may taxaw.
Kan moo la utal liggéey?
Lépp yow la grand.
Ok, loolu kese laa amoon pour laajte la. Kon garab gu la sutul du la may ker. Nga ne danga may kirij li booy jàmm gën yi di wax. On ne boxe pas dans le même ring. Bonne journée.
Mais après grand bu
Tey mu neex.